Tàmm nañ 31 décembre bu ne président yi fi nekk, Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mi, ñu def discours à la nation. Bon, discours bi nag li ñu ko tuddee mooy vœu, maanaam discours boo xam ne da nga koy def pour ñaanal askan wi jàmm. Waaye nag wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee suñu dëgg, muy Abdoulaye, muy Senghor, muy Senghor sax des na maa wóor, muy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall moom, rawatina ci discours bi mu def keroog moom, du discours de vœu à la nation, discours de bilan la ak perspective. Maanaam li mu jot a def wax na ko ak li mu bëgg a def. Man nag jàpp naa ne c'est vrai, président plus ça su ko neexee mën naa jàkkaarloo askan wi, waaye nag bu fekkee dañoo dundum at ba mu jeex, ñu dugg ci at, jàpp naa ne vœu yi moo waroon a gën a ëpp. Mooy ñi fi am lor, ñi fi faatu, mu wax ci, wax itam gën a soññ nit ñi pour ñu gën a góorgóorlu ci wàllu mbas mi. Yooyu waroon na ci gën a wax, mais nag bon, tradition la boo xam ne daal léegi discours bilan la ak perspective, waaye nag nekkatul discours vœu à la nation. Maintenant nag xëy na ci biir bilan beeg yooyu moom mës na cee addu loolu moom, voilà.
Ñu dugg léegi ci discours bi proprement dit. Kii honorable, gis neen président de la République Macky Sall muy wax wàllum projet finalisé li nga xam ne mooy amélioration dem beeg dikk ñuy dikk bi, moo nekk circulation des personnes et des biens. Mu tombé contexte boo xam ne aussi ñu ngi inauguré li nga xam ne mooy train express régional. Mu bëri ay polémiques yu bëri par rapport ak train bi. Ñi jàpp ne carrément c'est venu à son heure, ñeneen ñi jàpp ne aussi moo gën a nekk li nga xam ne mooy investissement bu catastrophique bi nga xam ne le président de la République Macky Sall def na ko. Yow, ban jàngat nga ciy def, honorable?
Waaw, bu dee mbirum TER mi moom, man li ma jàpp mooy muy Dakar, dëkk yu mag yi dañoo soxla li tubaab di wax transport de masse, maanaam jumtukaay yoo xam ne dem ba dikk bi pour mën a yóbbu mbooloo mu bari. Boo ko fàttalikoo bi parti président Abdoulaye Wade daan wax, boobu candidat la, daan wax autoroute à péage. Ñi fi nekkoon opposition ci affaire ci pouvoir ci jamono jooju, muy waa Parti socialiste, dañu daan wax naan autoroute à péage éléphant blanc la, maanaam wax ju amul njëriñ la. Su ma saan wax aéroport Lompul ba yàgg mu indi ko Ndiass aussi, dañ doon wax naan loolu ay éléphant blanc la, ay wax yu amul njëriñ la. Waaye nag képp ko xam tey fekkee nga tey aéroport bi ñu inauguré ko, xool autoroute bi, jàpp naa ne ña doon wax ne éléphant blanc la, soit lañ doon wax xamuñu ko, wala dañ doon wax waxu politicien yi. Man dama gëm ne Dakar soxla na TER, soxla na autoroute à péage, soxla na BRT, soxla na Dakar Dem Dikk bu am car yu baax yu mag. Ndax loolu bu ñu ko deful rek duñ ci génn, parce que tey jii Dakar peut-être ñi ngi wax ne ay 5 millions la doon, bu deful ndax dans 15 ans mën naa dem ba ëpp.
20 millions d'habitants.
Wala en tout cas mën naa mat 10 millions. Te boo xoolee li particulier ci Dakar mooy ñëpp dañuy jóge ci soit biir réew mi, wala ñu jóge Rufisque, département Rufisque wala département Pikine wala Kër Massar, Guédiawaye, ñëpp mabbu ci Dakar. Parce que Dakar dafa am particularité, mooy c'est peut-être bokk ci réew capitale bu rare boo xam ne port bi dafa nekk ci biir capitale bi. Ak pratiquement lépp dafa nekk ci benn ruq. Ñooñu ñëpp nag bu ñu xëywul si loolu nag, la ko mën a la tax embouteillage yi maanaam wàññeeku, la ko mën a def mooy ñu am ay moyens de transport de masse. Maintenant borom xam-xam yi dañoo ne maanaam at mu jot lu mu tuuti tuuti Sénégal dana ñàkk ci alalam ci embouteillage 100 milliards. Wax nañ sax dem na ba 200 milliards. Maintenant bu dee 100 milliards, da nga xam ne 25 ans yu ne rek Sénégal maanaam alal ji dina alalu lu mat 2 milliards 5 2500 milliards dina naaw, maanaam loo xam ne day yàqu. Bu dee di 200 milliards la, juróom 25 at yu ne 5000 milliards dina naaw. Ma jàpp ne nag maanaam li cher du TER, li cher mooy embouteillage bi. Kon encore une fois jàpp naa ne TER baax. Maintenant nag dafa am loo xam ne dafa am ci biir loo xam ne dafa jaaduwut. Xam nga démocratie, sénégalais yi ñooy fal président de la République, jox ko seen alal mu di ci liggéey. La mu war def mooy di leen ci informer. Te tey boo xoolee programme Macky Sall yépp, la tàmbalee ci PSE ba BR TER bi, BRT, Ila Touba, Ila Mbour wala Ila Kaolack, amul ci benn boo xam ne am na débat démocratique. Parce que débat démocratique Assemblée nationale la war a amee. Loolu bu fekkoon day am balaa mbir a xew, daañu xam lu mu doon, xam d'abord xaalis fan lay jógee, appel d'offre yi naka lay demee, ñan ñoo ci bokk, ñan ñoo ci gagné. Su ko defee bu amee, askan wi moom dina xam liñ fi ñu dugal alalam fan la. Mais malheureusement da ngay jékki-jékki dégg ñu ne BRT am na, jékki-jékki dégg ñu ne TER am na, jékki-jékki dégg ñu ne am Ila Touba am na. Su ko defee même député yi nga xam ne sax ñoo war a di maanaam jox président bi jumtukaay yi alal ji muy liggéeyee, À la limite ñoo Sénégal yëpp a koy yëgandoo. Loolu jàpp naa ne du démocratie warul doxee noonu.
Tout à fait. Honorable, sànq sa biir propos yaa ngi wax wàllum li nga xam ne mooy embouteillage, lu muy coûter Sénégal, on parle de 100 milliards par année. Ni jàpp ne aussi politique de la décentralisation moo échec, loolu moo tax ñëpp bàbbeeku di wutali les grandes villes yu mel ni comme Dakar et ses environs. Mais honorable, est-ce que tey TER bi du gën a yokk embouteillage? Parce que bu ñu faciliter li nga xam ne mooy mobilité urbaine bi, ñii di jógee les coins les plus reculés de Dakar ñëw aussi amaat aussi benn regroupement au niveau de la capitale sénégalaise. Tey est-ce que amutoon beneen pertinence jël réhabilité waat li nga xam ne mooy chemin de fer? Est-ce que loolu gënutoon li nga xam ne mooy TER?
Lépp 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 a baax. Maanaam nag gis nga Dakar, embouteillage bi en général li ko indi mooy ñi am seen woto bopp. C'est-à-dire nag bu fekkente ne dañoo defar BRT, def ci xaalis bu bari, def TER, def ci xaalis bu bari, ba teewul nag ba léegi maanaam nit ñi kenn ku ne boo xëyee da ngay taal sa woto dem ba sa buntu bureau nga gaare ko fa, pratiquement loolu du am benn njëriñ.
Mais yaakaar nga ne les Sénégalais dinañ am culture garer seen oto yi dem?
Ah kay, am nañ Non, culture bi dañ leen ciy dimbali. Xam nga culture moom kenn amu ko, dañ leen ciy dimbali. Li ma jàpp mooy buñ fexee ba maanaam mu mel ne par exemple boo xoolee colonne vertébrale, maanaam yaxu digg ginnaaw ni muy mel ak faar yi, ñu fexe ba par exemple foo mën a jógee ci Ndakaaru wala Pikine wala Guédiawaye, da nga mën a dem foo xam ne da nga mën a jël BRT, da nga dem mën a dem foo xam ne da nga mën a jël TER. Bu ko defee oto yi nga xam ne ñoo doon jël nit ñi di leen indi Ndakaaru, ñoom dootuñu ñëwati biir Dakar. Fi ñu yem mooy ci gaaru BRT yi wala ci gaaru TER yi. Su ko defee oto yu ndaw yi xatal Ndakaaru dootuñu fi ñëw. Benn loolu moo tax ñu laaj ñu defar Dakar Dem Dikk ba car yi nekk ay car yu ultra moderne. Su ko defee nag ñu encouragé nit ñi pour ñuy jël oto yu mag yi pour def transport de masse. Loolu nag bokk na ci lu mën a dimbalee askan wi, mooy nag koo xam ne da ngaa bëgg a dawal sa oto ba sa bunt ba biir Ndakaaru nga gaare ko fa. Ak su boobaa nag ñu fay loola parking boo xam ne dana cher. Su ko defee dina, je crois que dina décourager nit ñi ñuy jël transport de masse pour au lieu ñu jël seen woto dem ba biir Ndakaaru.
Tout à fait. Mais honorable, aussi dañoo jël gis aussi ay voix qui se sont soulevées par rapport ñi nga xam ne ñooy les usagers de ce TER, train express régional bi. Ñu bëri jàpp ne aussi dafa am benn discrimination boo xam ne nit ñi ñu ngi ko si commencé di wax, parce que ñu ngi naan ñi nga xam ne ñoo yor seen ay panier jën yi, ñi nga xam ne ñoo yor ay objets aussi pointus, ainsi de suite. Mu mel ne comme la population lambda ou bien la masse dañ leen bëgg a bedd si lii nga xam ne ñoo war a emprunter aussi bii les moyens de transport.
Non, xam nga moyen de transport bu fekkoon ne TER rek moo am wala BRT rek moo am, kon boobaa mën a nekk ci. Waaye nag wax dëgg Yàlla jàpp naa ne muy BRT muy TER bi, ah di ci dugal ay panier yooyu, wax dëgg Yàlla jàpp naa ne mën naa, parce que transport nit moo ko tax a jóg. Maintenant nag bu dee transport marchandise, loolu am na feneen fu ñu ko jël. Seet ne Sénégal ñun dañoo tàmm benn oto bi day transporter ay nit di transporter marchandise, or du yoon. Marchandise ak nit waruñoo bokk transport.
Mais honorable, dogguma la, mais da ngay gis en Europe des ouvriers yoo xam ne dañuy wàcc aussi avec leur bagage dugg aussi si.
BRT bi muy TER muy train express yi du la neex nga ciy duggee. C'est-à-dire man dégg naa ministre bi muy wax sax ne da ngaa war a sol rafet, déedéet nag. C'est-à-dire bu fekkee da ngay ouvrier boo xam da ngaa wàcc sa liggéey.
Donc problème sécuritaire bi dafay posé aussi.
Non mais non, kooku waxu caaxaan la. C'est-à-dire nit ki mbubu mu lig mbubu ouvrier taxut tilimut, parce que loolu mooy mbubu ouvrier. Loolu moom jàpp naa ne wax ju yàqu la. Maintenant nag li ma d'accord ak ñoom mooy ñu def ko maanaam train boo xam ne dañ ci dugal ay marchandises, ñu di dugal ay xar ak i ginaar. Je crois que loolu moom très sincèrement loolu moom mën na ñàkk nag. Loolu moom franchement buñ ci dugg ci gëmloo ne nit ñi, parce que dafa jaadul, parce que nag normalement am xar ak yooyu daa warut a bokk ak nit oto. Sénégal nag benn oto bi dañ koy tegi bagage ba mu fees del, teg ci biir oto bi ay bagage, ay nit nekk ci. Loolu ci boppam daa war a denc ci réew, parce que loolu dafa jaaduwul, parce que doomu aadama dafa am dañ ko dafa war su ko may war su doon bàyyi muy dëkk muy nekk transporté ak i xar ak i ginaar ci benn oto. Loolu jaaduwul.
Si wàllum
Ku yor sa bagage da ngaa war a wut woto taxi bagage. Après maintenant nag nga nit ñi moom bugg ci woto nit ñi nag moo gën daal, waaw moo gën.
Tout à fait. Ñu jeexalee ak TER bi ak benn question: le coût aussi de ce transport aussi, honorable, est-ce que jàppoon ne aussi cher pour les Sénégalais bu ñu xoolee aussi les salaires aussi?
Ok, xam nga li cher da baax xaw ma da mën na soog a tuddee wax naan sànq li cher moom mooy embouteillage yi, parce que 5, 10, 25 ans yu ne daañu ci ñàkk 2500 milliards wala 5000 milliards selon. Maintenant li nga xam ne moom laa wax sànq ne débat démocratique dafa baax, parce que assemblée réew mi ni ñu ko tëddee mooy dafa am pouvoir gouvernemental, kooku président de la République moo ko yiite, am pouvoir législatif. Dama jàpp ne lu mel ne mbirum TER beeg BRT bi, lu mu fi mën a doon, dañ ko waroon di waxtaane ci Assemblée nationale. Su ko defee ci biir waxtaan ba, parce que ginnaaw député yi ci askan wi lañ jógee, daañu xam lan la askan wi di xaar ak lan la attan. Su ko defee du nekk loo xam ne ay bureaucrate rek ñooy def tëju seen bureau ministre bi wala APIX, ñu jekk yi tëju ne nangam mooy transport bi. Loolu je crois que façon defin woowu, tant que mi ngi am rek, Sénégalais dinañ am ay jafe-jafe. Am te kon nag li ma gëm mooy TER bi moom, ñi ko tax a jóg du ñoo xam ne maanaam xëy na dina seet ñoom, parce que en réalité du transport de masse la. Mais li nga xam ne moom la gouvernement bi ne moom la bëgg, te man jàpp naa ne loolu moo jaadu, mooy au lieu que nit ñi di ñëw ak seen i woto ba biir Ndakaaru, ñu yemale ko ci gaar yi nga xam ne wut fay parking, nit ñi dafa gaare seen woto, dugg ci train bi, ñëw Ndakaaru, dem liggéey seen bureau, après ñibbi.
Sànq, honorable, yaa ngi koy wax ci sa ay kàddu, président de la République, gis nañ aussi discours bi mu mel ni comme aussi da see omettre aussi l'essentiel, moo nekk li nga xam ne mooy Covid 19 bi ak tamit nag problème yi nga xam ne seetlu nañ ko ci Sénégal ci wàllum koom-koom bi, économique bi. Mu mel ni comme moom dafa gën a appesantir aussi ci bilan bi.
Dégg nga li ma wax, c'est-à-dire que discours bi la doon def Macky Sall. Macky Sall waxatul woon ak Sénégalais, boppam la doon waxal. Parce que bu dee Covid bi, defe naa ne ay 37 mots. Maanaam ay deux phrases la ci wax. Bu dee vœux yi, deux phrases. Kon en réalité moom ñëwuloon pour wax ci vœu, ñëwuloon peut-être pour masawu Sénégalais, mais dana ñëw moom pour def bilan. Mais loolu moo jaaduwul.
Te chiffres yu ñuy gis ci Covid bi, une augmentation la ñu seetluwaat.
Non, boo xoolee même Covid bi mu ciy wax, à la limite c'était pour faire le bilan de ci li mu def investir ci wàllu santé. C'est loolu la ci doon wax. Maanaam en réalité on avait affaire à quelqu'un qui présente son bilan. Or gis nga nag, jàpp bilan Macky Sall ndax baax na wala baaxul, xam ñan ñoo ko war a wax? Le peuple sénégalais. Parce que sénégalais ñoo ko faloon, di ko fay, jox ko seen alal, mu di leen liggéeyal. Gis nga sénégalais bu li mu defee baaxee, daañ ko xam ñoom, te ñoom daañu ko wax seen bopp. Encore une fois, je crois que na mu tuddati, le 31 moom, ki nu amoon, ki nu jàkkaarloo mooy ki nga xam ne dafa doon def bilan, di wax li mu doon def ak wax li fi mu jëm. Bon, du ma ne sañu ko nag, waaye jàpp naa ne du ne réew mi lépp a baax, néew ma lépp a bon, waaye lépp a baax. Parce que nag bu ko rappelé woon nga ci yàggul dara, ANSD dafay génne benn rapport. Wax ne Sénégal avant Covid di ñëw, 6 millions de Sénégalais yi dañ fay nekk yu ñàkk.
C'est vrai.
Te ginnaaw Covid bi ñëw na, li ñu mën a jàpp mooy lu mu dolli, lu mu tuut tuut dolli ko ne 1 million wala 2 million. Su ko defee tey mën nañoo jàpp ne lu mu tuut tuut Sénégal 7 millions de Sénégalais yoo xam ne dañ fay ñàkk. Koo xam ne da ngaa diggoon réew mi ne su ma ñëwee damay indi maanaam yoonu yokkute, ñu dem a dem ba tey ñu mën a wax ay 7 ba 8 millions Sénégalais ay ndóol lañ, ay ñàkk ni ñu ñàkk lañ, te ñi ko wax mooy waa ANSD, opposition waxu ko. Je crois que loolu lu mu def war naa gën a góorgóorlu, parce que manifestement liggéey bi des na.
Dans le domaine de l'emploi de la jeunesse aussi, gisati neen aussi mu affiché waat ay chiffres ak it ay volonté ngir rek état bu Sénégal accompagner li nga xam ne mooy jeunes yi par rapport à cet emploi. Mais mu mel ni comme le président de la République dafay décréter ba tey li nga xam ne mooy emploi, te gis neen Voilà.
Gis nga man li ma gëm. Gis nga ngaaj li ma gëm ñetti Ñeenti secteur yi ma gëm ne bu ñu bëggee nit ñi am lu ñuy def, foofu la ñu war a def alal ji ak coono bi, mooy napp, sàmm, mbay ak artisanat.
Et l'agriculture est là en fait. Mais te ñetti yooyu, président de la République mun nañu wax ne sax daf ko brosser.
Gis nga ñàpp foofu loo fa def Non, foofu loo fa def ci alal, ci ak technicien ak xam-xam ak encadrement, mu delloo la. Parce que dama gëm ne, gis nga man li ma gëm mooy, gis nga oro Sénégal, pétrole Sénégal, gazu Sénégal, ñaar ñii la, muy suufam ak i ndawam. Ma jàpp ne ñooñu bu ñu la mu laaj ci alal, bu ñu ko ci defee, Sénégal moom maanaam nit ñi mën nañu am, mën nañuy xëy di gont, te sax du tax liggéey bi ñu mën a def lépp ba mu jeex. Bon, malheureusement fii bëgg a dugal ci bopp nit ñi ne xëy na état mën naa wutal nit ñi liggéey, man gëwma loolu. Il faut que ñu perte que maanaam napp soxla ay liggéeykat, sàmm soxla ay liggéeykat, di jël ay liggéeykat, mbay mi wasaalika naka noonu ak artisanat. Je crois que fu mel noonu la ñu war a jëble gën a jubloo liggéey bi. Et noonu ñu jàpp ne ay kuréel bu ñu leen créé dañ mën a régler problème emploi. Loolu Sénégal daf ko def, defati ko ci commencé. Boo jëlee lu ñuy wax opération maîtrisard chômeur, ñuy jël ay nit am bac wala maîtrise, ñu di ko jox ay taxi, naa ko demal nga dawal taxi, ñi ñu jox leen ay boulangerie, mujjul fenn. Man li ma gëm mooy un, ñu de napp mi, mbay mi, sàmm mi ak artisanat bi, ñu encadrer, former nit ñi, jox leen ay matériel, encadrer leen, bu ko defee ñuy liggéey nawet di liggéey noor. Moi je crois que loolu bu ñu ko defee, maanaam nit ñi daañu am xëy, parce que nag bu liggéey amee rek am xëy am. Nit ñi daañu am lu ñu
Mais ku wax xëy aussi da ngay wax jeunesse ba jeunes yi, parce que jeunes yi ñooy toll fu mu toll ni seen diggu doole, te lu ëpp ci population sénégalaise bi mun nañu wax ne ay ndaw leen. Te gis neen fan yu ñu weesu avant li nga xam ne mooy janvier bi nga xam ne dugg nañ ci, toutes les universités sénégalaises mun nañu wax ne amoon na yëngu-yëngu yëngu yu bëri. Mais dañoo gis président de la République Macky Sall aussi ci discours am bi, je sais pas ñan ñoo nekkoon ñii nga xam ne ñoo ko bindal discours bi, mais dañoo fàtte lu gën a am importance, mu nekk le problème des universités.
Waaw, xam nga ba njàpp dama ne président moom discours am bi mooy discours ku ne ki naan Sénégal lépp a ngi dox. Loolu moom la doon wax.
Lépp nag doxut. Xëy na mu ne sul dans un discours nga wax lépp.
Mais il y a l'essentiel.
Loo xam ne, mais am na, mais boo waxee ne lii ak lii baax na. Jàpp naa ne lu mel ne Sénégalais yi ñàkk bi yokku. Te loolu ANSD wax ko. Coow yi nekk ci université yi.
Les crises.
Coow yi nekk ci université yi, mu maanaam mu leer ñëpp ne Sénégal maanaam ay université, ab école am ci boppam dafa feebar. Je crois que lu mel noonu waroon na ci mën a àddu. Bon, moom nag il a choisi de dire Sénégal gi nga xam ne tout va bien. Alors que nag Sénégal, tout ne va pas bien, tout ne va pas bien.
Mais ñu ñëw ci Sénégal bi nga xam ne tout va bien quand même par rapport ak bilan bi nga xam ne président de la République Macky Sall teg na ko ci li nga xam ne mooy autoroute bi. Gis neen carrément mu renégocier waat li nga xam ne contrat bi nga xam ne ñu ngi ko amoon atum 2009, nga xam ne mën nañu wax ne ci wàllum domanial annuel mu nekk loo xam ne sénégalais yi sax mënuñ ko woon jàpp 1000 francs looloon ci Sénégal di fay ko. Mais fu mu toll nii 2 % Sénégal am na ko, mu nekk environ 800 millions de francs CFA yoo xam ne rek dafay dugg ci gafaga trésor public sénégalais. Donc du coup aussi mën nañu wax ne sur ce coup.